Dee. Kon kooku moom war naa mën a joxe vidéo bi mu yor ndax affaire bi gën a gaaw. Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, waa jii nii ngeen bëgg a jël alamik, ngeen di ko harceler, photo bi ngeen jël di ko partager, di ci véhiculer ay fausse information, naan borom casquette bi jàpp nañ ko. Am na ci ku dëgër fit ku nekk Feeling Dakar la xaw ma, mu naan moo nga taxawoon ca buntu fi ñu wéef ba di leen xoolal, di leen nangamal, jàpp nañ ko. Te kii nii kenn jàpp ko, kii déglu nañ ko ba bàyyi ko mu dem. Gars yi, affaire bi ku si taq wala ku ci wax lu leerul sax duñ la bàyyi nga dem. Kii kenn bàyyi ko, ngeen jàpp ko di ko harceler. Fi ñu toll nii yéen a ngi sonal ay mbokkam. Moom mii ma nga hôpital jamono jii nii. Ndax lan? Photo bi ngeen jël di ko taf, di wax ci moom lu garaaw, ay dafa rey, moo ci bokk, moo ci lii. Ñenn ñi naan ma nga ca woon ca wéef ba, retiré na xaalis ba, nangam nangam. Bëgg ne ala micré kii da ngeen ko yóbbu kaso. Awoush Kitty, Adamo ndaw sa ca Feeling Dakar, xaw ma journaliste la xaw ma moom, dégg naa famille bi, famille waa ji nee nañ dañ koy porter plainte. Fen yi pour lan la? Même Nabou Leye mii ñu siy tudd sax, Nabou Leye mii dafa waxul lu leer nañ, boole koog lenn mooy lan moo tax mu nëbbu waa police ndax dañ ko nañ, boole koog lenn mooy lan moo tax mu nëbbu waa police ndax dañ ko Nabou Leye déglu, c'est pas la première fois ñu koy déglu démb, dañ ko njëkk a déglu. Lan moo tax mu nëbboon leen ne Aziz Dabala xeexoon na ak ñii ca cantuk Ndeye Ndiaye Tyson bi? Loolu moo tax bokk na ci li tax ñu téye ko. Mais c'est pas Nabou Leye sax complice la. Ñi rey ñeent lañ ci téyeegul, ñeenti góor, ki naan mbës ci la bokk, ndës la xaw ma mbës, ak waa ji sant Jaawo. Ngeen bëgg jël ala mik rek yéen ne xariti abu xariti Aziz Dabala yi ko sës daal moom yéen da ngeen leen yóbbu kaso, jël leen di leen harceler comme ça. Ah finalement man est-ce que xarit yi ma amoon sax dootuma leen supprimer ci sama live? Ginnaaw xarit moom lii moo ci def lu ko dal yow moom bu boobaa yow moom futti nga yow. Xarit léegi mu metti Sénégal, ah léegi Sénégal xarit metti fa. Waa ji ngeen jël di ko harceler, borom casquette bi, waaw li mu wax leerut, wengal na gi miñam gi fii, xolal bi muy wax ngaamam wi ni mu yëngatoo, xolal di ko harceler comme ça, di ko harceler. Am na ñoo xam ne noonu lañ mën a mel, bu ñu tiitee duñ wax, am ñoo xam ne bu ñu tiitee duñ jooy, am na ñoo xam ne bu ñu tiitee dañuy reetaan, am na ñoo xam ne da nga leen tàgge nit dëj bu metti ñuy ree. Yàlla moo bindee ay nit ñooñu. Am na ñoo xam ne bu ñu tiitee dañuy ree, am ñoo xam ne bu ñu tiitee wàccu la ñuy def, am ñoo xam ne bu ñu tiitee seen biir day daw ci saase. Léegi yéen ngeen bëgg a àtte nit ki ci maanaam commencé dëj bu tooy bi, maanaam kii sentirul dara moom de li muy wax nii lan moo tax jooyut, lan moo tax nangam, tax ngeen bëgg a jël leen nit yóbbu leen kaso par force di ko harceler ba mu mujj hôpital. Ay mbokkam ngeen jaaxal leen ci digg Pikine gi ñu dëkk, ngeen harceler leen ba tooñ baaxul. Leen li bëgg ay vues wala bëgg ak ku la suivre wala bëgg buzz, barke alxuraan jarut bii àq ju rëy ji ngeen leen di teg. Bëgg ay vues jaru ko. Awoush Kitty moom dafa duulo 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 duul ba yàqu, man dama koo jëlale boppam bu ngand dafa duul ba yàqu, bu toogee ci kanam écran bi duul naa duula duul ba dafa nuloog nduulaan, man dama koo jëlale. Aadama moom bëgg buzz ak kum een moom pare nga, moom bu la eenee moom pare nga, dootu wax ci yow lu baax, dootu xalaat ci yow lu baax. Kaca Feeling Dakar nag moom xaw ma animateur la, xaw ma animatrice laay wax, xaw ma ak Njaga Faal. Njaga Faal tamit waa police Sénégal lan la ñuy xaar ci woo ñii ñu wax seen information yi ñuy joxe fan lañ ko jëlee. Njaga Faal toog seen TV kër dof ya di wax lu ko neex, li mu wax ni dara kolewu ci, di joxe ay tur, di joxe ay yaama gën a xam. Kaca kooku nu mu tuddati, kaca Feeling Dakar kooku moom ay moom joxe na ba joxe heure bi Aziz Dabala dee moom. Nee na 28 minutes après décès wu Aziz Dabala ci lañ ci retiré ci compte am. Kooku moom xam na heure bi Aziz Dabala dee, kon kooku moom war naa mën a joxe vidéo bi mu yor ndax affaire bi gën a gaaw.